Saytu bëgg yi nga xam ne comité bi war na cee mën a taxaw, ñu ànd ak ñoom taxawle leen ci ba loola sotti. Di ànd ak ñoom ci réunion yi, di saytu fi ñu war a def poste avancé yi, di xool itam barab yi nga xam ne laaj na ñu dolli fa ay fajkat, ak barab yi nga xam ne itam laaj na ñu sanc fa ay barabi poste yoo xam ne dañ fay yóbbu ay médecin wala ay infirmier wala lu mu mën a doon, ba ci ay garab. Kon daal dañuy ànd ak ñoom ci liggéey bi fi muy tàmbalee ba fa muy jeexee. Ndaje yi nga xam ne ñu ngi koy def itam, dañ koy ànd ak ñoom diirub li ci màggal gi ba ni màggal gi di egsee. Ñoom nag seen waajtaay mel na ni fi mu ne cate na. Yi ñu waajal, yi ñu daan waajal yépp, waajalaat nañ ko ci ay poste avancé ci barab yi nga xam ne gan ñi dañ fiy daje, équipe yi ñu fa war a yóbbu ci ay médecin, ci ay infirmier, ci ay garab ak lu ca aju. Loolu mooy lu mel ne jumaa ji, kër Sëriñ Tuubaa yi, ak fépp foo xam ne rek mbooloo mu baree baree bari dañu fay daje. Am nañu itam lu ëpp 100 ci ay poste avancé yoo xam ne nekkul ay poste fixe, lu boo dee lu bokkul ak poste fixe yi. Poste fixe boo ko déggee mooy hôpital yi, centre de santé yi, dispensaires yi, poste de santé yi, ba ci case de santé yi. Yooyu moom la ñuy tuddee ay poste fixe. Yi nga xam ne nag du yooyu, ay base lay doon yoo xam ne dañu koy def ci penc yi ak yu ni demee, yooyu la ñuy tuddee poste avancé. Yooyu yëpp nag waajalaat nañ ko nañ ko daan waajalee ba lépp mel na ne bu yembut it la ci ëpp yemb na. Ñi ngi bàyyi xel itam jëpp tawat joo xam ne mi ngi mën naa jóge ci àdduna bi dugg ci biir nit ñi, ndax bu leen fàtte ne màggal fu ne la nit di jóge di ñëw, te kuy ñëw ku nekk nag lam yoroon loola lay indaale. Loolu moo tax ñu ngi saytu bépp wéradi goo xam ne nit indaale na ko fi tam doon ko mën a wàlle, ñu teel koo saytu, teel koo taxaw ba moom mam dal mu wér, waaye mu bañ ko wàll kenn itam. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñu séq ak commission ak waa santé, district sanitaire bi ak directeur hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ba ci région médicale bu Diourbel. Ci tënk mën nañoo wax ne loolu la, mën naa yaatu lool, waaye loolu doy na ci tënk ci côté boobu. Bu dee ci wàllu hygiène, waa service d'hygiène ñoom itam danañu ñëw li jiitu màggal gi lu toll ci lu mu néew néew 20 fan ak nangam, weer jàpp 20 fan ak nangam dañ ko fi am. Bu ñu ñëwee, yii lañu am comme lu ñu war a def, mooy pompe kër yi nga xam ne ay mbooloo dañ fay daje, muy kër yu mag yi, ak puudar dëkk bi, ak saytu camion vidange yi nga xam ne ñoo fi nekk, ba dañu war a ba ni ñu war a mel ñu mel ni, ba duñu tuuru ci dëkk bi bu di indi ay feebar. Naka noonu itam coloration bi nga xam ne moom la ñu war a def ci ndox mi, ak di saytu ndox mi, di ko analyser ndax am na ay jàngoro yu ci dugg wala déet, ak di saytu itam produit yi nga xam ne moom la ñuy jaay dañ di ko jëfandikoo, ndax mi ngi baax wala ndax am na ci yàqu. Lépp lu ci yàqu, fuñ ko mën a fekk, ñu nangu ko saisir. Liggéey yooyu itam ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax. Yii ma wax yépp mën naa tëgg rek ci wàllu fi ñu toll ci pompe bi. Fii may waxe ak yéen, pompe nañu lu toll ci 26 429 ci ay pièces, maanaam ci ay néeg, lu toll ci ay kër 1454, toll ci population 62 392. Loolu traité goon nañ ko fii may waxee ak yéen, maanaam li yem ci démb. Yeneen yi ma waxoon itam yépp ñoo ngi ci liggéey bi di ko saytu. Xam naa Serigne Cheikh Abdou waxoon na léegi ne tollooguñ ci jamonoy bilan, moo tax yooyu moom dañuy bàyyi rek ba àgg ci bilan, luñ ci mën a leeral ñu leeral ko, waaye ci liggéey bi moom mi ngi doxee ni nga xam ne noonu la war a doxee. Bu dee sous commission bi nga xam ne ñoo yore wàllu vidange fosse yi, ñoom itam dañu leen daan gàttandu diirub bi nga ba nga xamee ne màggal gi duggagul ci nawet, benn fanu safar lañ daan tàmbali. Waaye bu ñu xoolee 4 at ci ginnaaw ba léegi, dañuy tàmbali 27 jàpp 28 muharram, nga xam ne dañuy liggéey 2 fan wala 3 fan ci weeru tamxarit bi, door a dugg ci weeru màggal gi. Loolu it li ko waral mooy xam ngeen ni condition yi nga xam ne moom la dëkk bi di mel ci nawet ak yoon yi naqaree dugg gi, jafe-jafe yi am ci camions yi ñu mën a accéder fépp, du yomb nga liggéey ci biir loolu. Ñaareel bi itam, bis yi nga xam ne day taw, yandoo taw wala yu mel noonu, bis yooyu da ngay koy xaw a ñàkk. Loolu moo tax ñuy jiital léegi ba waxtu yi nga xam ne moom nañu war a liggéeyee. Yàlla def na nag ren, niñ ko xamee, tàmbali nañu, waaye Yàlla def mu am tuuti tardement.
Ba mel na ne li bi waxtu bi ñu programmé woon ngir tàmbali ko, am na lu mat 5 fan wala 6 fan yoo xam ne jot na cee jàll. Am na oto yu jot a ñëw lu toll ci bis bu njëkk bi ñu tàmbalee, ñi ngi tàmbalee woon ci lu toll ci 24 oto. Ci ëllëg sa ñu am 25, ci ëllëg sa ñu am 26. Moom la ñuy doxee ba tey jii am na benn oto bu ci dolli ko waat. Kon ñu ngi ci 27 oto. Jamono yi may wax ak yéen, ñi ngi toll ci 706 voyages yoo xam ne xëy na résultat yi tey bokku ci. Man naam kon bu ci résultat yi tey bokkee, dana egg ci 800 wala 800 tuuti. Mu wute nag lool ak li nga xam ne moom lañ daan toll ci jamono ji, ndax fi mu nekk nii ñu ngi toll ci 17,65% ci li nga xam ne moom lañu waroon a liggéey, moom lañu war a liggéey. Moo am tuuti jafe-jafe yoo xam ne daf cee am ay gàllankoor, moo tax liggéey bi xaw a demee noonu ren. Nëga ni mu wute nëga ni daaw nga xam ne tolloon nañ ci bis bii ñu toll nii tey ci 1925. Bisu tey bii daaw ñu ngi tolloon ci 1925. Bañ ci tolloo sax defoon nañ benn opération boo xam ne xëy na ren nag jublooguñ, waxtaaneguñ ci ak ñoom, jubooguñ ci. Waaye biñ tolloo fii daaw dañoo sàkk woon ci ñoom ñu tànn ay oto yoo xam ne dañuy liggéey guddi di fanaan ba amoon ci mat fukk ak nangam. Loola moo tax ñu mënoon a àgg ci taux bi ñu àggoon daaw. Foofu nag il faut lu ñuy négocier lay doon, waxtaane ko ak ñoom, ndax oto yi ñi nga xam ne amuñu ay ñaari chauffeur ak ñett ngir ñu def loolu day xaw a jafe. Waaye buñ ci juboo ba tey danañ defaat nu mel noonu. Kon ci tolluwaay foofu la commission boobu toll. Ci des nag commission sociale moom lantinoor la, day taataan di jàllale. Am na commune ñëw di fi liggéey si, dafa am loo xam ne sëriñ bi dafa leen koy jàppale ci seeni liggéey ak yenn barab yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak lu ko jege, muy lu mel ne hôpital yi nekk diggante Touba, Mbacké, ba ci prison yi Mbacké, Diourbel, ak autorité administrative yi nga xam ne dañuy am ay mbooloo yoo xam ne dañuy ñëw di leen fekk si, am lu leen comité bi di jàppale. Loola mooy jaar ci, da koy teg ci loxoy commission sociale. Commission sociale mooy koy séddalewaat, fexe ba kenn ku ca war a jot ku nekk lam ca war a jot mu jot ko. Loolu ñoom itam nag wax nañu ne ci diir bu gàtt incha allah yooyu nga xam ne moom la ñu war a séddale dana agsi. Bu agsee danañ ko joxe. Wax nañu ne dana gën a teel ren ci nam daan demee, ndax am na ci yoo xam ne daan jege biir màggal gi te bu boobaa jël si gi day jafe. Waaye sëriñ Ousmane mi nga xam ne mooy coordonnateur bi ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, waa commission finance, def nañ ci ak njàmbaar ba jàpp nañ ne ren dana gën a teel ngir seeni borom mën cee jot. Ci tënk daal, yii mooy yi nga xam ne moom la ñuy kii. Ma fàttali it ne maire bi it am na ay taxawaay ci wàll bi nga xam ne moom la ñu yor, ndax teg na ci suñu loxo ñaari oto yi nga xam ne moom la yor ci wàllu vidange. Am na ci suñu loxo lu toll ci 17 fan. Fii may waxe ak yéen, bés bu set danañ def juróom-ñetti voyage. Am nañ lu toll ci daanaka 100 voyage ak 40 yu manqué ñeent. Kon ñoom mel na ne am nañu lu toll ci 62%. Kon ñoom rawee nañ ñi lu xaw a bari ci li nga xam ne moom la ñu war a def. Danañu jàppale itam waa ci wàllu service d'hygiène lu toll ci 200 litres yi pérical. Pérical nag bi litre bi day nekk butéel boo xam ne mën naa rax lu baree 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 bari, mën naa pompe ay kër yu baree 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 bare. Boo ñu joxe ci lu toll ci 200 litres, accompagner leen itam ci lu toll ci 300 litres ci wàllu gasoil boo xam ne moom la ñuy liggéeyee. Yooyu yëpp nag jot nañ ci ba jébbal nañ ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox. Ci tolluwaay daal sëriñ bi, kon fii lañ jot a toll. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom nangul nu liggéey bi dañu fekkaat ko ay at, te suñu borom yàggal fi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëriñ Bassirou, sëriñ Ousmane ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.